Na ko ni dama war tabax di toj, mais tabax jotagul, damay toj lépp lu Macky Sall def, toj ka rajax. Su ma tojul rajax li président Macky Sall def, du ma mën yëg di tabax. Bàyyi leen ma ma toj rajax, am naa ciment bu doy bu ma tabaxee. Kon ñu jàpp ni aussi posé na benn question bu am solo, mooy nanu fexe ba intellectuel yépp du doon intellectuel seulement français, intellectuel arabe yi ñépp war mën gis seen bopp. Ñu ubbi ay filières yoo xam ni ñoom daan si war man liggéey, mais nag il faut ñoom bala noo jàngi ñu yóbbu leen si, ñu wut leen ay orientation yu baax. Mais su fekkee ni ñépp ñi ngi dem jàngi lu jëm si wàllu diine, yemale loolu si diine, li jëm si fiqh, jéemunu dem si ay filières scientifiques, jéemunu jëm si filière yoo xam ni daf leen di may liggéey, loolu day indi jafe-jafe. Booba nag nan la noo régler seen situation? Ni ma ko defee rek, loo bëri bëri diplôme te mënuloo am liggéey, demal defi formation. Soo defee formation booleeg say diplôme, liggéey yomb la, ndax daa am xam-xam boo ko defee. Nii laa bëgg yore réew mi, yor ko ak sénégalais yi, jëmale ko kanam ba gën a gëm sa bopp, ne sénégalais bi gëm boppam. Léegi nee naa étudiants yi, man ak sama morom, bu ngeen seetaan kenn kuy jël alal réew mi di ko pasar pasare.